Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar. Ah, tey nag ñu ngi fii nag géej, fekk fi nag Alaaji Mbay. Kii nag daa mel ni li ñuy naan caaxaanul, li ñuy naan caaxaan faaxee, daa mel ni Alaaji Mbay caaxaanul. Ginnaaw bi ma la nuyoo rek di la ziar, di la bàyyi rek nga nuyu ñi lay seetaan si Lutte TV.
Waaw Bokar, ziar naa la, di nuyu waaw Lutte TV yëpp, di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, ndax li lépp jàmm bu amul woon li lépp doo ko mën. Di ñaanal is dëkk boobu am guerre bu mu tudd Ukraine, yàlla defal leen jàmm. Président boobu tamit rayaat nu mu tudd Poutine, yàlla wëlbati xelam ba mu mën a indi jàmm ca foofu. Waaw, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom laa àndal, ku ci mel ni Ismaïla Bili Maya, nga xam ne amul sax jot waaye daf bàyyi jotam yëpp dañu gunge géej chaque jour. Xam nga Elu Mozimo, di nuyu Modou Beyla borom Bing Bang, di nuyu sama sëriñ sëñ Aziz Abo Mbacke, yàlla na ko yàlla yokk wér, yokk sutura ba mun fee yàgg di ñu jiite. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mu mel ni nag li ñu naan caaxaanoo, waaye dafa mel ni nag foo woo de, Alaaji.
Waaw Bokar, sànq maa la koy wax bi ñuy ndogu. Man Sénégal liñ ma bëggee xaw ma sax lan la. Man liñ ma bëggee du làmb, dañ maa bëgg ci yeneen méthode yoo xam ne moo gën a riche làmb. Jàmm moo ëpp doole làmb 100 000 yoon. Comprendre nga? Dañ ma bëgg ci méthode boobu ba pare. En plus làmb, ma nekk ci biir làmb, ku la jàmbaloo Dakar rek moo la màcculoo say baaraam. Ma nekk ci biir làmb di ci ànd ak ay champion, ku ci mel ne Ama Baldé, kenn dootu ko présenté. Xam nga, juddoo ko ñu Fallaye, muy ko ñu champion. Xam nga, kon bëre day nekk loo xam day nekk ci man.
Am na combat bu rëy ni ñu koy waxee rek, combat boo xamante ni de mën nañ ne li si des bëreetul. Le 15 mai, daanaka un mois mën nañ ne moo si des. Naka ngay waajalee combat bi?
Waaw, yow am na loo ci fekkee. Ni ñuy waajee rek mooy entraîné, waaw, di sàkku ñaan ci ñëpp, ndax kii maa ko daanoon mu mel ni moo ma daan. Waaw, su ma ko daanaatee moom xanaa dina noppi. Waaw, di wax ñëpp nag ñu jàppale ma, ndax bii paa nee na moo ëpp doole, moo ëpp xaalis, moo ëpp ay moyens, moo ëpp jàppale, moo ëpp lépp. Waaye man moom maa ngi jël lépp teg ko si loxo yàlla rek. Waaw, di wax le 15 incha Allah ma jaar fa ma jaaroon, noonu la demee.
Est-ce que dina yomb ni mu yombee woon bii pap, donte sax bu njëkk ba yombul woon?
Waaw, bu njëkk ba sekk, bu njëkk ba li ko yàggaloon mooy li mu doon daw. Li mu doon daw boo seetloo moo yàggal combat. Mais bii baa bu taxawee, bu fekkee dafa taxaw dëggal boppam, man moom li ma wax Bokar dama koy def. Bu taxawee dëggal boppam, incha Allah duñ bëre lu yàgg. Dëggal boppam, duñ bëre lu yàgg.
Da nga bëgg a xeex wala da nga bëgg a ñëw bopp, da nga bëgg a ñëw wone sa bopp si bëre? Donte sax Alaaji Mbay ñi nga xam ne bërikat, waaye dafa mel daa am leneen loo bëgg a wone.
Waa xeex, bu dee xeex wane naa ko, parce que wulli mi nga xamante ni moo ñim xeexal, ñim bëre ñëpp da leen duma. Bi ma bëreeg moom ba léegi xeexul. Waaw, boo tapee sama combat moom bulli ma ak moom ba léegi xeexul. Buuse nag daf may wax toujours loo xamante ni après du ko def ngir yàlla ak yonent bi. Est-ce que dina taxaw xeex ak man? Loolu laay wax. Est-ce que dina taxaw xeex ak man? Ñuy def loo xamante ne nii dañuy comme que ñu ngi kaf ak sénégalais yi il y a 13 ans de cela. Si yaa ngi dégg, bi ma ko daanee ba léegi, boobu ba léegi ñu ngi wax ak sénégalais yi loo xamante ni communication bi bari na, macha Allah. Lam ndam yàlla moo koy joxe, yàlla ñu yàlla may ndam. Mais est-ce que moom dina taxaw am jom ma dóor ko mu fay yow ñu xeex? Waaw.
Da nga bëgg a jixaat ak moom de.
Waaw, bu fekkee taxaw na, maa moom dinañ bëre loo xamante ni dina méngoog suñuy wax. Mais bu fekkee dañuy wax loo xamante duñ ko jëfee rek, bu yàggee day dem ba mooy loolu quoi.
Yow kon yow daal da nga koy woo mu ñëw taxaw bëre.
Bousse, dégg naa ko sax muy tëkku ay yeneen mbër di wax.
Dégg naa ko mu naan lii, mu naan kii la soxla, dañu ko waxatee sax Boy Naar.
Waaw, moom balaa muy bëreeg Boy Naar, man ma bëreeg Boy Naar. Man Boy Naar maa ko daanoon.
Yow mii?
Waaw, Boy Naar maa ko daan. Boy Naar bëri nañ, daanu ma ko arène nag, mais Balla Gaye tegal nañu 10 000 francs, ma daan ko jël bu rëy ba boobu bi toj. Boy Naar.
Daan ko ba toj bopp bi.
Waaw, Boy Naar kay maa ko amee revanche. Ni ma amee lay Bousse revanche, noonu laa amee lay Boy Naar revanche. Maa la wax loolu.
Ah, Alaaji Mbay, loolu doy na waar de. Boy Naar rek ku ko daan moom xanaa Boucher war laa jaaxal.
Daan naa Boy Naar ci télé laay waxee, bu ko weddee léegi woo leen Balla Gaye téléphone.
Daan ko ba bu toj.
Avant muy dem France, Balla Gaye ruumal nañu maam moom teg ten taw ma tulli Boy Naar, kenn waxatul loolu. Pied droit la teg ma.
Boy Naar waxu ko fenn.
Daan naa ko jël bu rëy Boy Naar. Balaa muy may, balaa muy bëreeg Boucher, maa moom dañuy leeral suñu diggante. Waaw.
Non mais Boy Naar diis na si yow.
Laamu ji nag xam nga ma ciy woo ñëpp ñi nga xamante ne nii ñoom laa am. Boo gisee entraînement yi may entraîné nii nga xam ne laamu caaxaane ma ko. Waaw, xam nga di wax di ñaanal ñëpp, di woo ñi nga xamante ne ñoom laa am, ñoom laa àndal, muy samay xarit, ku ci mel ni Ismaïla mii nekk.
Mais balaa woote bi kenn du dina ñëw, mais même maanaam comme combat bi, est-ce que xam nga enjeu wu combat bi? Parce que Alaaji Mbay dafa am foo toogoon, foo tolloon ci làmb, am foo war a dem ci làmb. Tey xale nga, ndaw nga, tey ni nga ko jëlee nii, boo ko respecté nii, war nga mën a nekkaat ci làmb ji comme ni mu waree.
Waaw, enjeu wu làmb, man làmb dafa nekk si man. Man làmb dafa nekk si man, man bëre dafa nekk si man. Comprendre nga ni ma wax naa la ko sànq, boo juddoo foo xamante ni suñu koñ amul terrain basket, amul terrain football. Buñ nee la adresse koñ bi lan la, dañ naan koñu Falaye Balde. Fa laa juddoo, fa lañ ma ngéntee, ci poto lampe bi nekk ci buntu salle bi, fa lañ takk sama baasu ngénte. Man su ma bëreewul kenn warul bëre. Comprendre nga? Kon man dama judd fekk bëre sama koñ, ma xam ko, jàngaani wu ma ko fenn. Moom laa la wax sànq. Xam nga enjeu wu combat bi xam naa ko, parce que ki may bëreel y a trop de parole, y a trop de parler. Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw, mu ngi wax de, moom mu ngi wax Sénégal.
Waaw, y a trop de minimisation. Fu ñu toog mu ngay jéem minimiser, di ma wax amoo xaalis, di ma wax lu ne. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu lépp nag ci fair play laa ko teg, parce que moom du sama noon, moom bañu ma. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu lépp ay mbalak laa ko jàppee. Mais damay wax sénégalais nañ gën a modeste, nañ jël exemple ci Sadio Mané bi nga xamante ne nii baraada bi muy ataaya dafa xomaat te c'est un milliardaire. Nañ jël Sadio Mané exemple, xam ne àdduna amul solo. Comprendre nga? Ñu bàyyi minimisante bi ak waxalante lu ñaaw bi te séq jàmm, yéenente jàmm.
C'est vrai, parce que Sadio Mané moom mën nañ ne tey royukaay la par rapport ak fi mu yegg tey ci koom, fi turam yegg. Te yaakaar naa nekk na nit koo xamante ni tey boo foo ko gisee rek da ngay gis muy ni muy dundee rek naturellement, da nga siy jàngee leçon.
Non, ni muy dundee c'est modeste si sa cité. Sadio Mané ni muy dundee c'est une grande exemple au Sénégal, waxuma la sax Sénégal mais au Afrique, waxuma la sax au Afrique mais pour le monde entier. Xamul la Sadio Mané boo ko fekkee mu yor ay milliards, macha allah macha allah, kër gu nekk Bambali Casamance, dégg naa chaque weer da lay jox 50 000 francs pour sa ravitaillement. Yooyu mooy exemple yu bien. C'est ça le exemple, c'est ça, c'est ça le patriote. Comprendre nga? Mais pas Bokar dosé. Bokar moom waruma la dosé.
Sénégalais nag dosé lañ bëgg.
Waruma la dosé parce que àdduna y a des hauts et des bas. Yàlla sunu borom bi mu sàkkee jaam yi sax daf ne yonent bi moom a ci gënal. Est-ce que yaa ngi dégg? Bi mu wàccee alxuraan yëpp daf ne yaasin mooy sama xol. Wajaxal naa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim sadda. Kon àdduna amul solo. Comprendre nga? Nit ñi nañ bëggante.
Dinaa dëgg.
Loolu la.
Mu ne nag Alaaji Mbay nag nit ñi dañ koo jàppee maanaam derrière Alaaji Mbay bi reeloo nit ñi, bi fooloo nit ñi, Alaaji Mbay dafa mel ni ko xam àdduna, dafa mel nag am na vécu boo am quoi ci àdduna.
Waaw, parce que man dama xam àdduna, parce que man dama nekk xale bu ndaw, juddandoo juddoo juddoo du juddu ci koñ boo xamante ne nii koñ bu neex la, koñ bu bëri ambiance, juddu ci Pikine. Pikine ku ne xam na ni mooy loolu. Xam nga ay bañkat lañ, ay nit yu gëm seen bopp lañ. Ma juddoo fa, yaroo fa, xam nga am loo xamante ni dama ko war a jiital sama àdduna. Sa waay, man sama àdduna dama ci xam lu metti, xam lu neex. Comprendre nga Boucar? Man dama dox naa ba guddi aw ma fa fanaan. Barki Cheikhul Khadim. Waaw, dox naa ba 2 heures du matin, 3 heures du matin, sama xarit a ngi nii elu. Billaay wallaay taala, amuñu fu ñu dem tëddi. Ñi ma xam dëgg-dëgg xam nañ ne mës naa defar mbaar, man mbaar di ci fanaan, man def naa ko. Daaj naa mbaar di ci fanaan. D'après lépp man jaar naa ci loolu. Te taxul ma bon, taxul ma jël yoon bu bon. Kon xam nga am na loo xamante ne nii àdduna bëggante rek moo fi am solo ak bañ a xànjonte quoi. Waa ñu dund dëgg te yéenente jàmm.
Parole de sagesse, waaye nag ginnaaw nag entre parenthèse nag le 15 Boucher moom xam naa ne Boucher nag daa mel ni fitna la bëgg sa diggante ak yow.
Non, Boucher fitna bi ci làmmiñ bi lay am rek, mais du ko jëfee. Fitna bu fekkoon li muy wax noonu lay jëfee, comme man ak moom toujours bu ñuy bëree du def une minute. Waaw.
Kon combat bi yow am nga yaakaar ne du yàgg?
Non, bu fekkee xam nga bër làmb tamit ñaar moo koy def. Man du ma la wax loo xamante ne nii su ma demee ba foofu deful leneen ñu ne Alaaj Mbay lii nga waxoon defoo ko. Bu taxawee moom dëggal boppam, man ak moom ñu jàmbaarloo, mën nañ bañ a bëre combat bu yàgg.
Dafa mel ni Combat bi jaral na la parce que Alaaji Mbay buy woor di dem salle avant moo ndogu dem salle ma fekk la fa coach yi bëgg laa rey nga jóge foofu noonu ndogu mun na ne sax mos parce que ndogu woo da nga mos rek ñëwaat géej kon am na combat bi jaral na la.
Waaw, combat bi musuma bañ a jaral parce que ki nga xamante ne nii woo na nee na bi nga koy daan amul xaalis. Waaw, bi nga koy daan amul doole, bi nga koy daan amul jàppale. Te léegi nee na ki tëgg làmb ji sax mu ngi koy dugal ci làmb ji naan ma Mo Gates man la faral. Yéen a ngi dégg mu koy wax naan Mo Gates man la faral. Ma ne ko Mo Gates bu la faralee faral na ma. Waaw, staffu Mo Gates nee na moom lañ faral. Lu ne mu ngi koy wax, communication bu ne mu ngi koy wax ci làmb ji pour jéem a dugg sama moyen. Mais xamul ni man kese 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 ak benn satala damay ñëw arène nationale daan Boucher. Boucher moom koo xamuma ba léegi moom.
Mais am na loo yaakaar de.
Waaw, parce que dama xam samay qualité man. Du ma tagg sama bopp, mais ku ne xam na ni boo jëloon sa micro bi dugg Pikine di wax Alaaji mën na bëre, dañ naan la mën na bëre. Amul ku la ciy wax mënul bëre.
À domicile nag nga war a bëri côté mobilisation.
Waaw, côté mobilisation waa Pikine dinañ ma jàppale. Waa Pikine ñoom bëgguñu ko ma def dara. Pikine duñ pardonné ku def Alaaji dara parce que Pikine c'est la seule personne bu fa nekk man ñëpp samay waay lañ. Waaw, Pikine bi ma dëkk, barki Cheikhul Khadim, ñëpp samay xarit lañ. Billaahi wallaahi taalaahi, aw ma fa sens interdit fenn. Waaw, parce que loolu noonu nag man joxuma ko sama bopp, Yàlla moo ma ko jox parce que li ma leen jox rek lañ may delloo.
Kon loo koy yóbbante?
Waaw, li ma koy yóbbante mooy moom comme day woo ay nitam, bàyyi ma woo samay nit rek Boucar. Làmb ji làmb woote la nag, bàyyil ma woote. Waaw, di woo samay xarit, ah di waxaat li ma waxoon, di woo gauche droite borom kër da baax multi service PDG, di woo xaritam benn bakkan Ndiogu Gueye le transporteur xamal la, di woo Elu moo jumeau, di woo Ismaïla Thiat borom teranga précise, di woo Alaaji Bili Ba chaque jour ñu li doo ma gañe ko, di woo ki nga xamante ni mooy Maya, di woo Ndeki xam nga, di woo Beyla comprendre nga, di woo Presse Koumé mbokkum nday Waly Seck, mbokkum nday Papa Lam Sène, yaa ngi dégg, di woo Baba borom baax transport. Dama xarit boo xamante ni ay biis yu baax la yor, moo tax mu tuddee ko baax transport. Biis yi boo ci duggee clim bi da lay ëpp. Foo bëgg a dem ci àddu ci Sénégal fii ay biisam dañ fay dem. Tamba, Kidira, foo bëgg a dem ay biisam dañ fay dem. Koo koy Baaba borom baax transport. Di woo Serif borom port mooy patron elu mi ma toogal, comprendre nga. Di woo bu borom Turquie, bu fashion xam nga borom Turquie, damaa dem Turquie mu defal ma teraanga jox ma xaalis bari. Di woo Hamza Baal borom Turquie, di woo Xaadim Diagne mu Yaasin Dukure mu seex na seex Sadbu, di ko ñaanal, di ko woo sëriñ bi mu jàpp ci combat bi bu baax. Di woo sama nijaay Aline Diaw ñaa, dama koy woo di ko nuyu moog jabaram mamaram. Di woo sama nijaay Issa, sama nijaay Aline Diaw ñaa, maa ngi koy ñaanal li mu bëgg si man moom xam na ko, man xam naa ko. Te incha allah xëcc bu daggul dëkk Yàlla dina ko def incha allah. Yow ñaanal rek, xam nga sa jarbaat du dugg ci lenn loo xamante ne lu yoonam nekkul la, te loolu mooy l'essentiel bi, li mu war a def rek lay def. Xam nga di ñaanal ñëpp jàmm, comprendre nga, di ñaanal Tafa Diop, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, di ko woo ci combat bi xam nga di si.
Sa waajur may waajur booleel de.
Kii laa la waxoon nu mu tuddati, kii laa la wax laa lay booleel, Baaba borom baax transport ak Prince Koumé. Waaw, mbokkum nday Papa Lam, kooku dama lay booleeg moom Boucar, kooku damay jàpp sa loxo ba ci moom, ubbi bureau bi cleng, mu ne secrétaire bi c'est Alaaji, mu ne wii, mu ne entrée, kookoy Prince Koumé. Buñ duggee mu defal la teraanga lu garaaw laa lay wax, je te le promets.
Looy wax Boucher nag?
Waaw Boucher, je te dis et je te redis et je te dirai encore demain incha allah, je te dirai incha allah. Yow munoo ma tee, yow bokkuñu ay philosophe, comprendre nga, maa la gën a neex. Sinap bi ngay téye téléphone bi di ko def, bu ma téye woon téléphone kenn dootu la sinap loo. Maa la gën a neex, maa la gën a naturel, maa la gën a dégg, maa la ëpp talent. Mais lépp dama koy bàyyi ak yow ba le 15 incha allah ñu bëre, ma duma la ci manière daan la won ni man ak yow waruñoo bëre, man ñi ci kaw laa war a bëreel. Tu me comprends? Gauche droite dafa bëgg combat bi parce que damay nekk ak moom nag lu garaaw laa lay wax Boucar, parce que dama lay wax benn affaire, ànd dafa garaaw. Nit dinañ gis nit muy dem ci nit wala muy fréquenter nit, gars yi duñ sax xam parce que ñun dañoo dëkk Pikine. Pikine ku fa ku ñu xam-xam ni Ndongo Lo mooy sunu woykat, mooy sunu monument. Daf ne ànd bu Yàlla tax, gëm naa ni boobu du jeex. Jàppal te Yàlla tax, ma jàpp te Yàlla tax.
Bu nu ànd ngir dara, tur wi la njëkk a wax ne du dara, succès bi mu ne du dara, day jeex. Est-ce que yaa ngi dégg? Ku la sagoo rek faale ko, ndax àdduna amul solo. Mu jël ma nag def ma noo xamante ne nii lu mu am ak lu ci lu mu nekk bëgg ma nekk ci lu mu ci lu may jëmale kanam, mu bëgg ma nekk ci loolu noonu. Loolu moo tax ma def ko ni ma ko def. Xam nga, di ñaanal képp koo xamante ne nii yaa ngi dëkk Pikine, Yàlla defal la jàmm. Di ñaanal seexu yàllaam bi nga xamante ni moom lay àndal guddeeg bëccëg, muy Njoogu Gay, Yàlla defal leen jàmm. Ismaïla Thiat, aw ma fayam, parce que dëkk dafa metti. Waxoon naa la ko sànq, koo dëkkal bientôt 4 ans musuñu leen dégg, loolu du ngóora, loolu du sa jàmbaar, du jàmbaaram. Waaw, loolu mu ñëlante la, xamul la Yàlla mooy def loolu. Ma koy ñaanal li mu bëgg ci xolam, man xam naa ko, mu xam na ko, te Yàlla na ko Yàlla àggali, incha Allah, Yàlla na ko Yàlla def. Di ñaanal samay maam, Yàlla na leen Yàlla bàyyi fii, ku ci mel ni sa maam Maane, ku ci mel ni sa maam Maguette Fall. Di sàqu nag ndimbal ci ñëpp. Di ñaanal Père Mar, Père Mar bi nga xamante ne nii daf maa jël la, bëgg ma ci xolam, def ma doomam. Bukar benn paa boo xamante ni barki Cheikh Fall lim ma yéenee dafa garaaw, comprendre nga. Di ñaanal sama xarit yi nga xamante ne nii nekkatuñ fi, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Ku ci mel ni Mamadou Ngom Alo, sama grand moo ma yar. Ku ci mel ni Ibrahima Edgar Fall Baylaat Zil Balde Senior, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne nii samay xarit lañu woon, ku ci mel ni Ibrahima Ndoye, rakku ci Jaguar. Di ñaanal Jaguar, Yàlla tegi ko coono yi mu nekk. Xam la, di ñaanal Papa Laay Sarr, rakku Xaadim Sarr, moom tamit dafa génn àdduna. Maa ngi ñaanal sama xarit yooyu, fàttewuma leen. Di ñaanal Ibrahima Mbodj bakkan, waaw, mu ngi dëkkoon daaru, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Ñooñu dañoo nekk ñoo xamante ne dañuy nekk sama xel toujours, parce que kii ma la mujjee wax nii, Ibrahima Mbodj, bi mu feebaree nekk Dantec, dama ñëw cardiologie di ko seetsi. Boobu xale laa, parce que bi mu gaañoo léegi am na 15 ans. Barki Cheikhul Khadim, dama dem cardiologie di ko seetsi, ñëw aw ma sax paas. El Hadj Diouf moo doon bëree ak Tafatine, comprendre nga? Ma jóge hôpital dem, ma jóge làmb ja dem hôpital ay 4 heures, ay non, ay 18 heures ma dem hôpital, am problème mu dugg Dantec cardiologie. Bi ma duggee gis ko, mu ne ma: "Fils, ci loo nekk? Mbaa yaa ngi si jàmm?" Boobu lañ mujjee gis. Ma ne ko: "Waaw, maa ngi si jàmm, mais yaa ngi tane?" Mu ne: "Waaw." Mu génn gunge ma ba ci garabu mango bi, ne ma: "Di nga mës a bëre nag, mais da nga koy jàppee caaxaan, mais bëreel yow, bëre sa yëf la." Sama xarit boobu te après dafa génn àdduna. Mu ne ma: "Di nga mës a dugg ci làmb di bëre." Boobu waxuma sax ay waxu bëre. Mu ne ma: "Di nga mës a bëre nag, mais bëre sa yëf la, bëreel yow, bëreel." Waaw, mu ne ma: "Nit ñi dañ lay béggee quoi." Moom moo ma wax loolu, te kooku nekkatu fi quoi. Kon Alaaji, ay mbiram lu ci bëri ay souvenir la may def quoi. Ma leen di ñaanal Yàlla na Yàlla xaare àjjana, Yàlla oyofal suuf seen kaw. Di ñaanal tamit sama yaay bi nga xamante ne nii fekkewul sama reetaan, fekkewul sama kaf, fekkewul sama dara. Li may kaf nii pour nit ñi la, mais musuma kafal sama yaay parce que fekkeewu ko. Musuma ko may sama 1000 francs parce que fekkeewu ko. Musuma ko reetaan loo parce que fekkeewu ko. Bi may am 12 ans la sama yaay génn àdduna, 11 ans. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, parce que yu bëri daf may arrivé ci vie bi loo xamante ni damay xam ni bu fekkoon moom mu ngi fi du demee noonu. Waaw, di ñaanal Sénégal, Yàlla na fi Yàlla jàmm yàgg, di ñaanal ñëpp jàmm. Noonu la demee.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.